Koor moom ci gàttal ñaari farata dong la am, ëpp ko yéesu ko. Benn bi mooy yéene dogu ci woor. Yéene jooju nag ci guddi lañ koy def. Bu ñu guddi nag mooy fi jant bi soye digganteem ak fajar di fenk. Su fekkee ne koor gi nga nar a woor ci sa coobar rekk la, du farata, ci guddi ngay nattawle naa danaa wooram duma woor, suba dana tàngam du tàng, ba fajar fenk jeex na, mën laa jàppati koor ga bu dee ci ni ko yoonu Maalik gisee. Bu doon nag kooru farata moom ci guddi gi xamoo ci woon dara ne weer wi feeñ wala feeñut, bu bët setee nag nga door a xam ne weer wi feeñoon na, kon xam nga yéene ji raw na la, da ngay jàpp bis boobee bañ a lekk bañ a naan te du tee nga fay bis boobu. Bu dee ci weeru koor it boo bàyyee ba ci bëccëg bi nga door a yëg ne weer wi feeñoon na biig it, da ngay daal di bàyyi lekk ak naan ndax ormaal weeru ramadaan wi, te du tee nag nga fay bis booba. Gannaaw yéene ji nag farata ñaareel bi mooy lépp lu ñu ne luy dog koor la nga daal di koy bàyyi, bañ koo def, bañ koo jege, la tàmbalee ci fa fajar fenke ba jant bi sox, ni ki lekk ak naan ak tux wala joteeg góor ak jigéen ak lépp lu ñu ne daal luy dog koor la rek nga bàyyi loolu lépp bañ caa def dara te Yàlla rek tax. Yàlla koor am na yetti sunna. Ba ci jëkk mooy xëdd. Xëdd bu guddi gi xaajee rek waxtu xëdd dugg na. Lañ ci gën a taamu nag mooy nga def ko te yeexee ko ba nga xamee ne boo xëddee ba noppi sa digganteeg ñu noddu salaatu 8 minute mbaa 10 minute rek mbaa 15 moo fay des. Ñaareel ba mooy gaaw a dog. Bu la wóoree jant bi sona nattablee too ko nga daal di gaaw dog, ba tey loolu sunna la. La gën ca dog ga nag mooy nga mos tàndarma mbaa leneen lu neex. Su amul tàndarma amul lu neex nga daal di góox góox ndox, daal di gaaw julli timis, door a dellu ci aada wolof yi nga xam ne mooy naan kafe yu ko nuru, ndax dañuy bañ nga yàgg ca fa nga doon doge ba muxtaarum timis raw la. Booy nattali nag jant bi sonn wala soxut, wala ci guddi gi ngay nattable xëdd wees naam weesut, bu dee dog bul dog, bu dee xëdd bul xëdd. Soo dëgëree bopp nag dog te xamuloon jant bi sonaam soxut, da nga doon nattable rek, boo ci amaatu lu la wóor faaw nga fay bis boobu. Lu wóoree ci gannaaw ba nag ne ba ngay dog fekkoon na jant ba so, kon baax na. Xëdd ga it noonu la, booy nattable xëdd wees naam weesut, ñu ne la bul xëdd, nga dëgër bopp daal di xëdd. Bu fekkee noonu rek nga wéy ci sikki sàkk ga amaatoo ci lu wóor, da nga fay bis boobu. Boo ci amaatee lu wóor ne boobu nag fajar fenk gutoon, kon baax na. Sunna ñetteel bi nag mooy boo wooree nga téye sa làmmiñ bañ cee wax jenn wax ju amul tuyaaba, ndax wax joo xam ne dañ koo araamaloon mbaa ñu siboon ko moom, bu dee jamonoy Ramadaan sib ga ak araamal ga day gën a tiis, gën a rëy ci ku ko def. Waaye jëpp wax joo xam ne boo ko waxee doo ci am bakkaar, waaye nag doo ci am itam tuyaaba, boo wooree nga bàyyi ko bañ koo wax moo gën tey wax rek wax ju am tuyaaba mbaa nga noppi. Ñett yooyu ñooy sunna yi koor.